Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Seera Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné, incha Allah mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pam. Mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ginnaaw ay jàmm, Lirou Diane ak ki nga xamante ne moom mooy Khadim Ndiaye, ku ne gis nga sortie yi nga xamante ne ñoo ngi ko doon def, ku nekk di classe moromam. Ginnaaw bi Sa Thiès war a bëri ak Reug Reug, combat bi jeex, ñu continuer guerre bi. Yàlla dogal sëñ Cissé bu sëñ Babacar woo leen fii këram, fas yéene leen jubóole. Khadim Ndiaye, gis nga ko ci bërëbu liggéeyukaayam la jógee nii, sol teneem Touba sécurité. Après sax xam naa du ñàkk moom mu sànni ci ay kàddu pour ñi nga xamante ne soxla nañ ko. Lirou Diane mu ngi noonu, moom tamit def rouge noiram. Waaye sëñ Cissé mi nga xamante ne moom moo leen dajale, moom la ñuy commencé waxtaan bi. Sëñ bi, dañ lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi, nga wax ñu nag lii lan ngay jublu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu sëñ Xaadim mi nga xam ne moo toog ci sunu wet, di nuyu Alaaji Liiru Jaan mi nga xam ne moo nekk ci suma càmmooy, di leen nuyu, di leen siyaara. Nuyu beeg siyaara bi nag, di leen ci beral ak cant. Cant gi nag am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, ndax woote yomb na waaye ñu wuyu si laa jafe. Ndax ñaar ñiy séq ma, Yàlla def na ne ca anam ba ñu nekk di fa yëngu, ay kilifa lañ ca ban ràññe leen ca anam bañ leen ca ràññee. Waaye dama woo sëñ Xaadim waxtaan ak moom, woo Alaaji Liiru waxtaan ak moom ci ginnaaw ay jàmm, comme que daa am lu leen boole woon, te la leen boole woon la ca Yàlla dogal, dogal na ko ca. Kon dama leen di ñaan ngir Yàlla, wax ji ngeen ba ko, wax ji ngeen ba ko nag, du ko maanaam séq am xalaaqa bu rafet, waaye yenn sànniwante traag yi ba ku ci wartu dugg di ci dugg, loola bokk na ci li tax ñu ñëw toog sama kër, ñu bokk toog waxtaan. Comme que nag mënoon nañ koo def nga ñoom ñaar kenn ku ne sensé discours am, waaye comme que waa mbedd mi dañuy seetaan, public bi di seetaan, il faut ñu def ko ngir public bi teg ci seen bët, xam ne Xaadim ak Liiru jàmm rek la ñu séq, kenn ku ne jàmm la yéene morom ka. Moo waral ngeen gis toogaay bi. Te jamono combat bi, saa su ngeen déggaan ma tudd Liiru, dinaa tudd Xaadim, ne combat bi bu ngeen gisee manuma ci communiquer nenn ni dañ di samay njaboot. Kon moo tax du ma bëgg lu dul sama biir kër yi nag jàmm ne fi, ndax du ma seetaan kenn di dugg ci loo xam ne di jaxase sama waa kër, te ñii samay waa kër lañu. Waaw, lii rek la, Alaaj Lamin.
Bu nga leen doon gis ñoom ñaar ñuy waxante ay wax yoo xamante ne yu ëpp la, ku ci nekk di dugg sa vie privée morom, loolu lan la doon def?
Tiit ak jaaxle rek. Tiit ak jaaxle, ndax ñoom ñaar kenn ku ne jot naa sa vidéo morom. Vidéo yeeg kenn ku ne la nga cee wax. Man bi ma ko déggee damaa tiit. Loola bokk na ci la tax ma bëgg nu gisee, ndax sëñ Xaadim tooñ na ko ca bëree bañ mujj bëree ñoom ñaar. Liiru it tooñ na ko ne ba ma la yóbbu ca sëñ Siisee nangam. Yooyu yëpp bi ma ko déggee nag, ma ne kon vie privée gaa yaa ngi cay dugg, kon woote jot na. Si laa woo alaaj Liiru, bi ma paree woo sëñ Xaadim, mu nangul ma ko lool. Na naa ko nag yow sa tur wee tax kenn mënul laa jaar fenn lu dul li la Yàlla wërsëgalee. Muy Liiru bu yaram wa tàngee sax dana bëgg a déborder, waaye bu xalaatee tur wi day arrièreaat. Waaw, nguur si sant Njaay, bu ba demee ba xam ne mënatut a muñ, sës na, plafonné na, danaan nguur si sant Njaay. Kon loola moo tax it ñu woo leen ñu ñëw, ndax ñoom ci man la ñu bokk, te bëgguma lu dul ñoom ay royuwaay lañ. Ndax kenn ku ne quartier ba nga ne bu coow la baree yaay génn wax, coow la jeex. Ndax la ma waxoon Liiru, nanaa ko mboo li nga am Géejawaay yaa ko may sa bopp, erreur waratu la. Ndax fii lañ toogoon moo koy wax. Ndax lan, kuy bëree Géejawaay, Liiru dana sal dàllam Yëkkati dooleem lam man ak kum yaakaar ngeen ànd fa dem fa. Kon erreur waratu ko. Xaadim it kasaalika naka noonu bu caaro yi ba ci rëg-rëg mii ba mu jëbëree barki démb. Xaadim mënoon na wax ne fi mu toll mag a ngi ñëw. Mu ne naa takk sol xabtaan mu ngoonee ma dem. Dafa takk ay dàllam ànd ak moom soutenir ko, dimbale ko. Kon loolu mooy mbir yi. Dégg nga? Kon loolu rek a tax ñu def lii daal, ñoom sama njaboot lañ, ci man la ñu bokk. Moo taxit ma ne naa leen indi ci kër gi. Bu ma ñëwee, jéem leen a jubale, jéem a am nu ma def ak ñoom.
Ndax yomb woon nag bi nga leen woowee, est-ce que woowoo ci kenn mu naan la non, loolu mënul nekk?
Non, moom kay ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne am na loo jàppoon ne non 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 non, sëñ Cissé nanga ma ne ko déet, sëñ Xaadim bul def noonu, alaaji liiru bul def noonu. Yéen dafa am ñu leen bëgg, bëgg gi ñu leen bëgg nag. Yéen loolu da ngeen ci war chaque jour di bégal jaam ñi, pas di def yenn yi muy ay mën ngeen di waxtaan nag neexal def lépp, waaye bu ci meroo am. Xaadim dëgëral damay temps yi dafa am fu may liggéey, ma ne ko déet sëñ Xaadim fi ngay liggéey d'accord mooy dëgg la, waaye bàyyi ko nga ñëw.
Waaw kon.
Liiru moom it xam nga mën naa tooñ.
Bërëxal na benn.
Mbërëxal na benn. Jàmm laa fi woote. Bu fi wax kenn saytaane la. Fi mu toll fexe rek ngeen ne ci jàmm. Loolu rek laa woote. Xaadim gis nga neutre na toog ne ci jàmm. Moom meer mi moom naa ko ne nëbbu ko rek te yàlla dimbale nu. Lii daal ñu ñaan yàlla, yàlla bu saytaane doxati seen diggante. Ci barke yonent bi, barke Serigne Babacar Sy.
Aywa, maa ngi lay bégg bu baax a baax Bamba, bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, jërëjëf Lamine. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sëñ Muntaxa, yàlla yàggal ko fi loolu te wér, ak sëñ Modou Habib, sëñ Cheikh Darou Rahman, yàlla yàlla yokki leeram. Di nuyu taalibi sëñ Babacar bi muy sëñ Cissé, nga xam ni bu ko xam tey wax dëgg rek te yàlla tax, ci lu baax rek nga ko xam. Yow xam nga mën nga maa seede, murid mën na maa seede. Sëñ bi maa ngi lay ziar sëñ Cissé. Ci ziar bi nga jógee démb encore tamit maa ngi la ci delloo ziar, di la ci delloo njukkal. Di nuyu waa benn.
Benn na benn.
Waaw Lamine. Lamine maanaam sëñ Cissé dafa def lu rafet tey, dafa def.
Waa benn laa bëgg a leeral bare.
Waaw si Lamine, sëñ Cissé daf ñu oo pour ñu jàmmoo. Léegi sëñ Cissé mi ngi wax man dama yor sama société gardiennage ma dund. Dégg naa muy dee léegi sëñ Cissé ne man damay garder. Xam nga yooyu yëpp mi ngi ci ay gaarwaale, mais yooyu amul solo. Di remercier Pape Fall. Ndax tey mooy sama le grand promoteur borom Fiara bi. Nga xam ne tey bi ma sëñ Cissé woowe mi ngi ma fekk ci bërëbu liggéeyukaay bii leex dama ko wax rek taalibe Cheikh Sa mun na ma Xaadim, sëñ Cissé bu la oon fii ba Ndar demal. Sëñ Cissé, bëgg naa nga dollil ma ko ñaan ak njabootam Pape Fall, ndax koo xamul ni mu la def, ni mu la def a tax. Sëñ Cissé, yàlla na yàlla guddal sa fan.
Amiin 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 amiin.
Di wax ni mbokki sénégalais yi, mbokki diaspora bi, mbokki àdduna, mbokki caare géej ak suñu mbokki lébu yeeg yëpp, ñu ngi jéggalu ñëpp. Ñu ngi jéggalu ñëpp. Ñëpp ñi jàppaloon Lirou Diane dara ngir man mi tamit maa ngi lay ñaan ci barke ziara bi ñu jóge démb ngeen baal ko. Xam nga ndax booy amoon nañ benn hauteur boo xamante ni buñ dégagé boo xamante ni. Ah xam nga fuñ hauteur boo xamante ni buñ ko fekkoon ci làmb joo xam sax du làmbi caare sax, booy dañ ko naroon jàpp indi ko caaro yi. Xam nga booy rek jàpp ne bàyyi nañ lépp mu sedd. Maa ngi jéggalu tamit Balla Gaye ak Aziz Ndiaye ak ki nga xamante mooy Sa Thiès. Kenn mës sa dégg ma yëkkati lu ñaaw teg ko ci Balla Gaye, mësul am. Dañu waxante dëgg rek ndax nit ku baax la, sama rakk la. Reug Reug tamit même chose, di ko nuyu bu baax, di ko féliciter, di féliciter Baye Mandione ci combat bi mu am démb. Di wax ni caaro yi maa ngi sant caaro yi Lamine, ndax jeunesse su caaro yi li ko dalee caaro yi ba jàmm gën ba jàpp Tëngéej, xale yi ku ma ci wax dara nga ne la bàyyi rek nga bàyyi.
Jox nañ seen monument cër.
Waaw, jox wax dëgg yàlla jox nañ ma cër. Te am na déclaration mooy waaj a déclaré sax, def déclaration mooy waaj a def dajale jeunesse bi def ko ci xew-xewu àdduna bii war a am, mais loolu après la. Liiru man sa grand frère la, sëñ Cissé. Li ñuy wax rek tey l'islam bi yëpp ñoo am ndam. Man jàppoon naa loo xamante ni sama xol bii ci jëmm ji, ndax liiru warta taxaw ci digg Sénégal naan leen man dama am ndoxum siti moom mu indi ci sëñ Cissé.
Mu dem am na wala amul?
Amul.
Ah.
Amul.
Ah.
Manaar yaa ngi.
Manaar.
Manaar yaa ngi nii.
Li ma metti, maire yu bëri ñëw sama kër di ma laaj kenn adresse bi sëñ Cissé Ndax dégg naa ko mën a faj ndoxum siti la. Xam nga loolu moo ma gën a metti.
Yow xam nga ci dara. La moo ko fi indi? Ay garab ba jeex. Ndax da nga may bàyyi ma ba pare, maa ngi lay fay Lamine, di la ziar bu wér. Jërëjëf sëñ Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi ziar ñëpp. Sunu
Sigil wala nga sumi mbaxana mi.
Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Xalifa Tidiane, yàlla na fi yàgg te wér. Xalifa Laayeen, Ñaseen, jàngu bi, Kër Baay, Cenaba, Laayeen, Xaadir, ñëpp maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jéggalu. Di ziar sama sëriñ, sama xarit sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Vraiment maa ngi koy kontaane, di ko bëggee ci lii mu def nii, geste bi mu def nii. Ba ma woowee sax lankoon naa kan. Xam nga sànq dama doon wax àggale gu ma nga xam ne nuyu waa Benno. Ah, man maa ngi nuyu ñi nga xam ne dañoo ndoxum siti, seen garab jeex, ñu bëgg a amaat garab, te fii rek lañ ko mën a jaare pour jubóo bi am, pour ñu mën a amaat garab. Ndax fii ku ma fi xajalul doo fi xaj, ku ma fi xajalul doo fi xaj. Ndax sëñ bi am na lu ma ko waxoon, bi coow yu baree ba bari, am na lu ma ko wax, te wéet nañu ñun ñaar. Fii ku ma fi xajalul du fi xaj. Moom su xamee sëñ Cissé maa tax. Da ngeen ma wax, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Géejawaay gépp, comprendre, di nuyu waa Géejawaay gépp, di nuyu sama rakk ji grand champion Balla Gaye 2, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm, di nuyu sama rakk ji grand champion muy Sa Thiès, di ko ñaanal ndam yàlla na ko jikk, di ñaanal waa Géejawaay gépp ñi am combat, yàlla defal leen jàmm, di ñaanal Lac de Guiers, di ñaanal Lac de Guiers combat bi ñuy wax ne yàlla tax.
Nga ne lu ko dal?
Dafa am angine, angine. Gisoo ni muy def di géex.
Estomac.
Estomac la.
Añ bee neex rek, añ bi moo neex.
Amoo estomac.
Ma ne añ bee neex, sant yàlla. Dégg nga Lamine, di nuyu waa Géejawaay gépp, bàyyiwuma kenn, di nuyu sama waa ji Modou Dieye seen grand promoteur. Waaw, promoteur bi nga xamee ni moom dafa jóg pour jàppale xale yi, di def te yàlla tax. Comprendre nga li muy def, wutu ci dara, wutu ñaar, wuti wuy ma.
Xam nga ko, mooy Pape Abdou Fall mi nekk ci FIARA bi, jël doomi Sénégal yëpp yóbbu leen ci FIARA bi ñuy liggéey, te bu FIARA bi te jeexee mu tëgg làmb oo xale yi ñëw ñëw bëri. Kooku mooy Pape Abdou Fall. Nañu waxante dëgg nag, sama doomu ndey nga, foo gërëmee ñooñu war nga faa tudd Reug Reug, ndax ginnaaw ay jàmm, jàmm lañ bëggoon ci diggante ñaari xale yi, jàmm. Xam nga su loolu amee nag dinaa oot, su loolu amee.
Waaw, seytaane lay def, ndax man su ma waxee jéey mu tëb ne Pa Abdou Fall nii naa, comprendre nga? Waa d'accord, man jéey mooy sama patron. Loolu su koy wax dafay mel ni ah dañuy jéem a jaxase Pa Abdou Fall ak jéey, te ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk li ñuy def.
Mais waxul lool, waxul lool.
Non, c'est que affaire seytaane lay def. Comprendre, affaire seytaane.
Day sant.
Seytaane lay def. Ab non, affaire seytaane lay. Man su waxee jéey ñaata nit lay jël di leen fay par weer, man xam naa ci dara. Ah, jéey.
La fay liggéey.
Ah, li ma fay liggéey ba xam jéey dafa yor ay société am, ñaata personne lay fay par weer?
Nga ni, nga ni.
Soble lay importé ak ay keesu cuisse.
Des na.
Cuisse ak frite.
Waaw.
Waaw. Yaa ngi dégg? Waaw, yaa ngi dégg. Mais man nag directeur général laa àndal. Muy kan? Pa Abdou Fall. Danga naan président de tous les men promoteurs. Ba pare nga teg ci Pa Abdou Fall directeur de FIARA. Ba xam nga, ba pare nga indiwaat Pape Abdou Fall production, taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh xayartu. Njool ca kaw. Waaw.
Directeur COUD.
Pape Abdou Fall dafa njool ca kaw ma sëkk. Waaw, yàlla na yàlla guddal fa, yàlla lafal ko cat. Waaw, góor góor day siggi, góor dëgg day siggi. Mooy gentleman muy Pape Abdou Fall. Gis nga ñu mel ni Pape Abdou Fall, maa ngi nuyu waale Matar Ba, ñu mel ni Pape Abdou Fall, sëñ Cissé. Président daf leen a war a teg loxo. Demal FIARA ba rek, lépp loo war a jënd ci koor, lu jëm ci wàllu koor, barki sëñ Tuubaa, ak kër ak néeg, lépp lu bëgg ci Sénégal, lu ñuy lekk ak lu ñuy utiliser ak luy faj, lépp ci africain ma nga ci foire ba. Waaye Pape Abdou Fall, waaye cay Pape Abdou Fall.
Lamine, gis nga kii, mag su amee fulla moo ko may boppam.
Waaye xanaa jubóo si leen.
Non, d'accord, waaye affaire saytaan lay def. Lan mooy wax? Góor day njool ca kaw a kaw.
Yow yaa ngi da ngaa njool.
Waaw, non, d'accord, ndax non jéey lay wax, ndax chaque jour dañuy wéete. Non, chaque jour, barke Serigne Bamba Mbacke, soo waxee mu ne muy noo kuus kon rong. Waaw, non, si, non, ndax non, sànq wax nga ko. Wax nga ko.
Yow laaj ne Pape Abdou Fall xanaa basketteur la woon, waxuma ko woon. Yow laaj yaa ma ko laaj. Man la da ngay laaj ndax jéey Jéey lu mu mën a def moom riij bi la mën a def.
Jox micro bi ma wax Lamine. Waaw Lamine, da nga may jox micro bi ma wax. Xam nga kii, gis nga affaire yi mi def, mag su amee fulla moo ko may boppam. Man lii du ma ko bëgg a wax dara ndax sëñ bi turam. Gis nga
Man ku ne xam na ni Amul sëriñ kuy sa wasila.
Laaj ko rek.
Xam nga kii su ma taxawee di wax ne Baye Fall bi mel ni man di amay taalibe nga taxaw nag man nag kuy sëriñ. Lamine, gis nga jéey, gis nga jéey, gis nga jéey, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Jéey ay li muy fay par weer ay nit, ah man xam naa ci dara.
Comme instant bi sax du jéeg Pa Abdou Fall, mais yéen ñaar la.
Non, dafa am lu mu wax ba pare, affaire saytaane lay def ndax dafa taxaw sànq naan góor dafay njool. Te loolu loo wax jooju li tax moo ko man xam naa ko.
Wala mu gàtt.
Non, ndax nee na jéey dafa gàtt, loolu moo tax muy wax loolu. Ah.
Mais gàtt du dara.
Waaw, ndaama mu yëgul njool nag. Ndaama mu faalewul njool mooy jéey, mooy ndaama mu faalewul njool mooy jéey. Jéey état bi ci boobu ñoo ko waroon jël. Ah di ko non, dama lay jox exemple, da ngay wax ndax li muy fay ci ay doomu aadama di ay employé di tëgg ay lambu te wut ci ñaari salaama journée démb bi soo gisee mu demee ni pourtant mënoon na bàyyi ne da koy aj ndax ñaabu ndaw ki mu waroon a bëreel dafa am blessure, mu jël Moustapha Gueye de ñaata at la toog bëreewul, mu wut ko dimbali, ah jël combat bi tëgg ko, loolu dañ ko ci war a fay. Xale yi mu joxoon avance yëpp mënoon na jël làmb ji déwén, loolu day metti ci xale yi, mu ne nañ tëgg làmb ji luñ ci am baax na ñu jàppale leen moo gën noonu, comprendre nga. Moom su ko neexoon làmb ji mu renvoyé ba Jokkel blessé mu renvoyé làmb ji, xam non dama lay wax ba Jokkel blessé mu jël làmb ji renvoyé ko, waaye deful loolu di jàppale ay doomu aadama, ñoom ñii ñoo jar a jàppale. Ku ci mel ni Dieye moo
Ñu ngi may li ngay def nii di wax di tufli nit ñi.
Xam li ma wax, xam li ma non defal naa gis nga jeew ku ci mel ni Baalaguma la àq, dimbali ma.
Ah oui, nee na.
Non, baalaguma ko àq, non dafa kii.
Baal ko.
Non, li mu def léegi dafa maa metti li mu wax ñun suñ ñëwee tey kii woor ñu fii tey.
Yàlla rek, yàlla rek a ma tiim. Pourtant nag kaay ma wax la leen rek, man day Xaadimu Rasuul lañ ma tudde, pourtant topp naa ba sonn pour mu ma boole ko Pape Abdou Fall.
Pour lan?
Non, léegi nañ bàyyi wax Pape Fall ak waxu Jéy. Wax leen ci Ali Kalaj bi li nga léegi foog nga am loo xam foog nga leeral ko. Dafa am loo ko jiiñ fii nag àdduna bi yëpp di ci kii, loolu foog nga waxaat dëgg la wala.
De sëñ Cissé ngi nii.
Sëñ Cissé lu mu ci xam?
Sëñ Cissé.
Sëñ Cissé li mu la xamal kay.
Sëñ Cissé.
Yow mi feebaroon. Ndo am ndoxum siti sa dara doxul, nga am ndoxum siti fu la toog ngay wokkatu may la ma naa la boole sëñ Cissé.
Xiis mbéj.
Muy xiis mbacc ma ne ko foo naa la boole sëñ Cissé mu sëñ Babacar ndax tubaarikàlla macha Allah yooyu mën na ci dara. Tey jii su xamee sëñ Cissé man maa tax ndax loolu moo tax mu ñëw fi, comprendre nga bi coow li amee ma tëj porte yi. Ci sëñ Cissé. Waaw, ma tëj porte yi, ba ma tëjee porte yi, comprendre nga tey jii jubóo bi yàkkamti woon na ko lool ndax jàkkaarloog sëñ Cissé, comprendre nga bi mu ñëwee ba ci buntu kër gi toog na lu yàgg, lu tax duggul? Lan moo tax duggul? Ah déedéet déedéet.
Sénégal dama doon watu.
Non.
Wat kenn coiffeur.
Lamine, ma xamal la benn affaire. Ay garabam moo jeex. Kii soo ba léegi
Kii sëñ Cissé lu raw loolu muy wax daf ma koy defal di ko defal ay quelques nit yu dëkk ci caaro yi.
Wax kon waaye da nga koy
Yaa ngi dégg, mais man Xaadim ku ma xool ne jàkk ne ma jàkk xam ni xoolal sama weey Madun.
Ma ne wane ko jële wey yi.
Léegi nag xool leen weey yi moom Daa weex tal.
Mi ngi nii. Waaw lii.
Waaw, ndax weex boo manqué du amee ndoxum siti.
Léegi leeral la loolu dafa am loo ko jiiñ.
Man loolu nee na wax naa ko muy dégg. Wóor na yàlla maa ngi jégalu Sénégalais yëpp. Bëgguma ko woon a wax. Wax naa ko ndax ba mu amee moom daf na ma suturaal ma.
Si lan lan laa la wax sutura.
Waaw, loolu ma wax ci benn bi. Moom ba mu amee sama doomu ndey la, nee na ma Xaadim suturaal ma. Suturaal naa ko, mais comme nag moom moo génn barki démb ne xuloo xuloo la paanu mbalit la ku jot këppal, moo tax ma génne paanu mbalit boobu jox ko ko, mais.
Nga ne yow kañ nga sant loolu?
Moom xam na. Moo tax gisoo yow Lirou Diane kenn léegi da bëri. Maa ngi wax Ardo professeur Raymond nañ ko dimbale. Xam nga loolu àdduna amul solo di wax ni maa ngi lay baalu wax loxo bi maa ngi lay baalu wax.
Xoolal ci lan laa wax ba noppi. Waaw, dafa naag ci lan ba noppi.
Waaye ci benn bi.
Benn ban?
Benn jox ma loolu.
Non, kii dama xamul lan laa lu ma ko bëgg a wax dama koy xeeb, barki rasulillah. Kii lu ma ko bëgg a wax dama koy xeeb.
Naan leen li ma seen papa yàq ah wax leen ak moom.
Non, man damaa man Lamine dama rus ay doomam. Barki Sëriñ Bamba Mbacke damaa rus Faama. Billaahi wallaahi dama ko rus. Ak Maam Jaara, comprendre nga? Dama koo rus ndax xamal tax. Ñoom dama leen di jàppee ne samay doom. Moo tax man bëgguma wax seen papa dara lu ñaaw, waaye moom ci moom moo ñàkk fulla. Man warta taxaw ak man naan ma ay benn. Lan mooy benn?
Leeralal loolu.
Waaw, lan mooy benn Lamine? Lan mooy benn?
Benn lan?
Non, sëñ Cissé laa rus moom. Loolu xam nga ñun damay wax président Gris Bordeaux, ñun ñëpp àdduna amul solo. Nañ dimbalante. Ñu def benn làmb sax bu ñu ko doon tëgg.
Luñ ci am, recette buñ ci am, ñu jàpp ko.
Pour lan?
Buñ ko mënee yóbbu Paris, ñu defal benn opération. Xam nga ndax àdduna dimbalante la.
Waaw, léegi damay laaj. Léegi damay laaj.
Gris Bordeaux laa koy wax quoi, pour ñu dimbalante rek ndax àdduna. Wala maa ngi lancé appel le directeur de l'emploi Pape Modou Fall.
Pape Modou Fall. Pape Modou Fall.
Nga xam ni kooku sama frère la, sama frère de sang. Sama yaay waa Diourbel la. Parce que Sëñ Tuubaa, kër gu mag al kër Alaaji Cheikh Mbaye. Di wax lancé appel Pape Abdou Fall ak ministre bi Matar Ba ak ñam Mame Boye Diao ak ñam As Ndaw Ndukumaan, ñu dimbale ñu rek ndax man sama mbokkum nawle la. Comme lii Non, il faut que ñu def ko la opéré sump moo fa ne.
Kon fa mu opéré.
Non Lamine. Lamine. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Kii ku non la kii moo mën a yàq der.
Sump la
Waaw, kii moo mën a yàq der. Lamine, ma man mii voyagé ga ñëw. Fekkoon loolu daf maa dal. Fa may jëm mun naa ko fajoo. Te ni moom su ñemewul Yàlla, yow soo bañu woon umu mun naa taxaw, ñu daal taxaw, ma taxaw, ma sumeeku.
Ah déet, nañ dem.
Barki Cheikh.
Nañ dem.
Non Lamine, gis nga kii dafa ñeme Yàlla. Gis nga man vraiment.
Waaw, nee na loolu lu ci um nit wane loolu des na new ci di wax ni Lamine tey sëñ Cissé dafa tene grandeur.
Waaw.
Kii bokk kii.
Léegi baal nga Lirou Diane àq.
Non, barki Serigne Fallou Mbacké, lépp lu ma Lépp lu ma jàppoon.
lu ma sa wax.
Barki Seydina Mohamed, barki Xaadimu Rasul.
Waa léegi yow lan moo taxoon nga jël sa engagement ni da ngay lekk xaaj wala xaaj?
Non Lamine, non mu loolu maa ko wax. Sénégal loolu xaj laa waxoon, maa ko wax. Gor mënul wax ba pare di dellu ginnaaw. Gor dëgg. Gor dëgg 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 ak boroomu fit du wax mukk di dellu ginnaaw. Te waa Caare Géej xam nañ ni musuma dellu ginnaaw ci len.
Kii ba mu yebee affaire bi ci oto bi di ko indi sa kër, ñëw na?
Ñëwul, egsiwul, du ñëw. Non Lamine, nañu waxante dëgg nag, du egsi. Kii coow coow lee fi ne. Mais loolu muy def noonu ambiance rek li ci jublu. Ndax man xam naa ko, sama doomu ndey la. Ambiance rek li ci jublu. Di wax ni Sénégalais yi, il faut que tamit li mat a wax mooy réew mi nekk ci jàmm. Mais du paal yi ñun li ñu doon def nii, ambiance bi. Man bi ma defee loolu, li xewoon ci diggante politique bi yëpp dañ ko fàtte, xool làmb ji. Xam nga Xam nga yaa ngi dégg, ñëpp xool làmb ji.
Kon di neexal rek.
Léegi nag li nekk ci suñu kanam nag mooy waxtaan ak jeunesse Sénégal. Ndax ñun ay porteurs de voix lañ. Mënuñu nekk ci réew mi ba pare bëgg réew mi baax ba pare te du waxatuñoo ak suñuy rek. Xam nga am na yu bëri yu fii xew, loolu sëñ si ñëpp ci war a dugal seen loxo. Te maag liiru mi ay porteur de voix lañ. Porteur de voix la Géejawaay, porteur de voix la Caaroy Géej, ndax moo waxee xale yëpp déglu ma. Dañ ma jox cër. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla xale yi Caaroy Géej. Nee naa la lébu du tooñ. Biir Caaroy Géej ay booy vainqueur ñoo fa ne, ñoo xam duñ tooñ.
Moom émission moom dong moo war a wax xanaa.
Waa léegi ta yow tamit baal ko àq.
Non, baal naa ko, man jàppalu ma ko dara, suma grand frère la. Waaye gis nga nit, sos baaxul.
Waaw, baal ko rek.
Non, nañuy wax baal naa ko, jàppalu ma ko dara, waaye sos baaxul. Ndax xam nga tax sos baaxul? Waaw, d'accord, sos baaxul Lamine. Man Sa Thiès moom nu ko jur, Sa Thiès doomam la. Comprendre ni Reug Reug nekkee doom, noonu la Sa Thiès nekkee doomam. Waaye amul droit nekk fii di waxanteeg Sa Thiès, di ko wax ay wax yu ñaaw. Sa Thiès du wax ak moom yooyu, man lay wax ndax Sa Thiès dafa am kilifa, man maay magam, maay kilifaam. Su waxee Sa Thiès dara, maay génn tontu ko. Noonu la moo indi combat bi.
Waaye yaay tëj, yaay tëj.
Voilà, léegi nag affaire loolu su amee, Géejawaay gépp ku nekk amul lu la metti ndax moom mi tey. Kan mu ne?
Dafa jàppale Reug Reug.
Waaw, jàppale na Sa Thiès. Waaw, dafa jàppale na Sa Thiès. Waaw.
Ak kii.
Looloo ko war.
Malick Gakou tam jàppale na Sa Thiès. Lat Diop jàppale na ko. Ñoom Aliou Sall.
Lat Diop moom ñëwul, mais ku jàppale réew mi yëpp la wax dëgg Yàlla.
Ah.
Lat Diop moom dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Wuy ma Lamine, maa ngi gërëm waa dëgg. Non, dafa ndànk, dafa ndànk Lamine.
Gërëm nag indi wala fi.
Dafa ndànk, dafay wax boobu la mi ngi wax ay nitam. Ku ci mel ne Abdou Aziz Ndiaye dëkk Géejawaay, nekk kilifa Géejawaay, ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Tey bi li amee am na su ko metti muy jiyee tamit wax ji woo na ma Masata, ñoom Baye Kor Ndiak, ñoom ñëpp kuy kilifa, ñoom Baara Gueye, ñoom ñëpp ma woo defal ma. Comprendre nga? Ñoom Andaw, ñoom Pape Mama di ma woo di ma defal. Comprendre nga? Di ma wax wax ne ma garaawul, bàyyil wax ji, affaire li jàppal bàyyi. Ma ne ko su noppiwul du ma noppi. Samay rakk kenn du leen laal, ku laal samay rakk laal ma. Sa Thiès mi mu doon tudd sama rakk la, sama xarit la.
Calme-toi.
Kalpe mu ma. Tey jii ba làmb ji amee, Lamine bi taxawee ba mu jëlee avance, ñu ma njëkk a woo ci ruq ngëbal ma. Ah, lu ma war a def def ko. Sama rakk, non, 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 dafa xam li ko war def ko, dafa xam li ko war mu koy def. Sama rakk la, xam nga la ah ba dama defal ndànk Lamine, dama lay expliquer, comprendre. Tey ko ku ko laal da nga may laal.
Bëggul dara dara.
Déedéet, barki Cheikh Ahmadou Bamba, ku ko laal laal ma, ku ko laal laal ma.
Comprendre nga? Léegi jàggul na mu ni de Reug Reug nekkee doomam, noonu la Sa Thiès nekkee sama rakk. Ah, ku laal Sa Thiès laal ma, ku laal Balla Gaye laal ma, ku laal ñoom Lac de Guiers laal ñoom Guy gi. Waaw, comprendre nga? Déedéet, Géejawaay jàmm rek at sama fils de Balla, ñoom Alioune Seye 2, ñoom xale yi Géejawaay yëpp, ñoom Jackson. Yàlla na Yàlla def jàmm. Jackson, combat bi mu jëm, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, loolu nga yaakaar rek, loolu nga yaakaar rek. Jackson, gis nga, gis nga.
Soq, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Kii
Sama rakk la soq, man de Pikine, Caaro yi Pikine benn la. Ba pare nag damay wax ne moom nee na ku laal Balla, ku laal ay rakkam laal leen.
Waaw.
Man nag ku laal samay rakk rey ma.
Waaw.
Léegi nag sëñ Cissé jox na leen ay enveloppe bu nekk 150 000 ci nekk. Teel 30,000 na leer nañ, ku nekk am nga sa 30,000. Ak trois morceaux. Ak trois morceaux.
Ndax nee na dégg nga.
Trois morceaux.
Mu ngi naan ay rakkam da ko dugg ci rox.
Ak ay trois morceaux. Waaw.
Xam nga léegi.
Xam nga nag mënu leen fee nekk nag di xuloo, ñu leen di jubóoloo ay xaalis.
Bi ma sëñ Cissé di jox borode bi. Mu naa ma waroo ko jox borode bi, mérito woo ko. Xam nga man dama ne ko sëñ Cissé yàgg naa def lii. Ku xam ni kii sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy lañ wax. Sëñ Babacar Sy moo ne woon su ma rusuloon sama baay, ku ma woo ci sama photo ma ñaanal la, ma defal lay xéewal. Kon kii dafa nekk nit koo xamante ni kurusam gi mu yor dafa ma dëgg liñ ko doon doyee ci réew mi. Sëñ Cissé, damay ñaan Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ndax ay nit yu tongoo rek ay julli lañ, am na lu ci Yàlla wax sëñ Cissé. Te ku xam ni waxtu wi nga war a.
Man nga war a fay.
May ma rek.
Non, man yow dañ ma war a fay yow. Yow munoo maa fay yow. Tranga bu ne defal naa la ko, boole naag ay nit ñu defal la tranga ba tey. Barki Serigne Saliou Mbacké. Billahi Matar ba moom.
Xoolal tey jii oto laa loué dem ba Géejawaay jëli ko, yóbbu ko Kaolack, lamb ji tas ay 2 heures du matin, ma yóbbuwaat ko ba Géejawaay ñibbisi.
Matar ba
Fatick, Fatick.
Damay wax ne rek la may ma waa li nga wax am na solo, mais dama ne àdduna. Waaw, ma déglu ma, àdduna, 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 àdduna. Waaw, déglu ma li may wax.
Sëñ Cissé soo xamee, sëñ Cissé su ma ko xamee, soo ko xamee door ma, sëñ Cissé soo ko xamee man maa tax. Ndax dama laa xool, man dama laa yërëmoon, man dama laa yërëmoon.
Benn bàyyi li nga def tamit, li moo la yàq nag waaye tamit benn ah.
Wuyu ma.
Benn bàyyi li nga def waaye tamit.
Man yaram dama ko yërëmoon. Ndax maa ngi dama ko yërëmoon ba sëñ Cissé sax mi ngi koy waaj a wutal soxna, ndax sëñ Cissé nee na wér na léegi, ndoxam seet bi wér na.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Sëñ Cissé, lan ngay tàggatoo?
Ah, di santaat Yàlla, ndax ni ma ko waxee rek, Xaadim ak Liiru samay nit lañu. Lii nuy def dañ ci am parti boo xam ne dañ koy bégalee Sénégalais yi, waaye li ma leen di wax, ñii ay nit lañu, nit ñu baax, nit ñoo xam ne dara raxul leen. Xol bu rafet boo koy seet ci ay nit, boo rombee ñaar ñi doo am, ndax loolu la àndeek ñoom. Ñaareel ba li may wax, man mbër yi Yàllaa ma booleeg ñoom, mbër yi yiy takk ngem bu Yàllaa ma booleeg ñoom, ñuy samay nitu bopp. Ma leen di ñaanal Yàlla fu ma mën a toll. Sëñ Xaadim, bég nañu, ñu ngi lay ñaanal ak say rakk yéen ñëpp, di ñaanal Liiru ak i rakkam ñëm ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Nu bég di kontaan, di ñaanal Lamine mii nga xam ne muy sunu xarit la, sunu soppe la, sunu wëllëre la. Yàlla na jàmm yàgg nii la, ndax yéen ay monument ngeen, ay royukaay ngeen. Ku ñu war a roy nag warut def erreur, ndax Liiru fii lay toog maak moom 2 heures du matin, ma ne ko yow Géejawaay fi mu toll, cër ba nga fa am yépp yaa ko liggéeyal sa bopp, kon amoo droit wu def erreur. Sëñ Xaadim it amoo droit wu def erreur, ndax bu dul leen waxuma sax xale yi ngeen di jàppale, seeni njaboot, seen njaboot ci boppam, njaboot yi leen Yàlla jox, ñuy seen deret, ñooñu ñoo gën a mat a suur ñeneen ñi ci ginnaaw nag doog a ñëw.
Man de ay doom laay suur, waaye suur.
Yow toog nga ma toog, doomu Xaadim Njaay woo la, papa Liiru dama laa bëgg. Ma ne ko Liiru, kon gis nga li ma la doon wax a ngi nii. Xaadim it kasaalika noonu la njabootam mel ci yow. Kon yéen jàmm rek a war seen diggante, waxante lu rafet rek a war seen diggante. Man ngeen di waxtaan nag, dëkk bi ñëpp di bég di kontaan.
Kii su ooyee sama doom, jàppe ko comme doom, war na kaa laaj ndax am nga WhatsApp.
Yaa ngi koy sosal de.
Dégg nga.
Ah, bu ko defee nga may ko ko rek.
Waaw, déedéet, non, defal ndànk, dama la expliquer. Gis nga wax yu ñaaw yi muy waxaat. Ah non, dégg nga wax yu ñaaw yi muy wax.
Papa Liiru moo may laaj sama WhatsApp.
Kan sa diggante ak Yàlla tral bam, kan moo la ko wax?
Sama doom. Ki nga woo, waaw.
Ama wala jaara.
Ki nga woo xam na ko, xam na ki mu woo moom.
Sa diggante ak Yàlla tral bàmmeel. Sa diggante, gis nga mag nga, waaye man bëgguma lay wax yéen, bàyyi si yi ngay def. Gis nga Lamine, wax dafay rafet. Lii làmb la woon Lamine, lii làmb la woon. Jeex na, Yàlla may nañu ndam, ñun ñoo ngi feet suñu victoire, ñu ngi leen di encouragé. Dafa war a muñ, jàpp ci Yàlla, ñu gëm Yàlla moo gën mu taxaw di wax ñaawi, ku nekk mu lay xas di la xarab. Xoolal li mu fi wax ay Moustapha Gueye.
Yow loolu jeex na, loolu jeex na, loolu jeex Na.
Dafa leen a war a jégalu.
Waaw, jégalu na, loolu jeex na, loolu jeex na.
Gis nga ku mel ni Moustapha Gueye.
Waaw.
Ak ñoom Bécaye Mbaye.
Waa, defal ndànk.
Lu nekk mu wax.
Liiru, waa, pardon, liiru, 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 pardon.
Non, bul tudd Malick Thiandoum.
Tudd nga.
Malick Thiandoum ak kii ni nekk ci ñoom bëb su nu mu tëddi. Père Ngagne Diagne. Déggoo waa Thiaré xalab leen benn yoon, waxuñu leen dara.
Lamine Samba.
Waa, lambu day ànd ak yaram bu tàng. Lambu day ànd ak.
Yow bul fàtte, yow bul fàtte, yow xanaa nga fàtte démb. Barki démb. Faram mii, faram tout. Yàq nga fi lu mel ni xeme. Mu daw tapet ñëw ci yow. Foog lu ne wax nga ko, mooy foog cher bi wax nga ko fi lu ne dañ wax dëgg, xam nga li am solo daal.
Faram, li nga ko wax ni wax ko de foog c'est Faram, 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 non, li muy wax Faram, Faram, li nga ko wax ni wax ko de.
Non, Faram suñu Faram sax suñu frère la. Liggéey la, mais li sëñ Cissé wax nii, kii kenn mënul toog ak moom. Te lum la ñaan doog ko may, nee naa leen.
Jégalul ñëpp ñi nga tooñoon.
Yow doo ma ko wax.
Waaw.
Maa ngi jégalu askanu Caaroy gépp, maa ngi leen di jégalu. Askanu Caaroy yëpp ñu ngi leen di jégalu. Lu tax ñu leen di jégalu mooy sonn ngeen ci seen doom, te xam ngeen ni champion ngeen yor, gaynde ngeen yor, muy Reug Reug.
Mais sa yaram bi la ko dagg nii.
Non, ñun Lamine.
Kii, ah non, non, na la ko wax. Yar sa yaram yi ko dagg jamono yi muy agressé, jamono yi muy agressé, comprendre nga? Màggatu, non, doon agressé, kii wëyu la woon. Wëyu la woon, faama laay rus sax man, billaay maa ngi rus faam. Wëyu la woon doon agressé. Waaw, wëyu la woon doon agressé. Moustapha Gueye maa ngi koy gërëm di ko sant. Boy Kayre maa ngi koy gërëm di ko sant. Bekaay Mbaye maa ngi koy gërëm di ko sant. Modou Mbaye, Modou Mbaye maa ngi koy gërëm di ko sant, xale bu yaru, xale bu xam liggéeyam. Lamine Samba maa ngi koy gërëm di ko sant. Voilà, ku leen wax dara moo leen tooñ, da ngeen koy comprendre ndax màggatum wëyu la woon. Da ngeen koy comprendre, màggatum wëyu la, da ngeen koy comprendre.
Fi mu toll Médoune Xaadim mii.
Ki nga xamante ne Caaroy.